La am xamul àdduna, dafa xamul problème mu communication la am. Affaire xas yooyu noonu ñëpp lay xas ba ñi muy laay fando te day jékki saay kenn am na ku mas a xas ne ko te kooku bopp bi dafa rëy, mu ne ko sa bopp bi rëy na. Kooku noonu la bobaan la xasoon naan ko sa bopp bi mel ne xaw ma lan ba ñagi rëkkal ko naan ko waroo koo xase. Loolu problème mu communication la am, na defar communication. Fii kenn bañu ko ndax day siggil drapeau Sénégal, mais ñàkk na kes sax, xamul waxin te ku wax mu ne da nga koo iñaane, ku wax mu ne da nga koo bañ, ku wax mu ne da nga koo lii. Moom suñu fierté la. Tey bu demee bu gañee dara, bu ko indee Sénégal la koy indi. Tey trophée yii nii mu gañe, am na nu mu doon comporté woo ak sénégalais. Ñun ñëpp dañuy dem aéroport teeru ji ko, bu ñëwee ñu feete ko. Comprendre nga? Mais fii nit ñi am na noo xam ne bu fekkee accueillir leen ko, daa am lu des. Loolu noonu kese la. Man yéenewu ma ko dara, barki yonent Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi. Waa kon nag bëgg loolu la.
Maa fii, maa fii.
Waa Roxu.
Ro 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 ro, lu xew?
Xaaral mi wàññi ma
Ro, lu xew?
Mbaye, da nga am écho. Ñëwaatal Mbaye.
Allo Roxu, yaa ngi may dégg?
Mbaye, ñëwaatal, da nga am écho. Waa, maa ngi lay dégg, bébé Binta.
Waa léegi dama bëgg na balaa 26 000 personnes yee wàcc, nga seedeel ma li ma wax. Ndax est-ce que man maa la ne Fatou Ndiaye copain wam kii la?
Non, yow
Est-ce que man maa la ko wax? Damaa bëgg rek nga seedeel ma sama jikko si barki Sëñ Babacar Sy.
Waa léegi taxawal ma Ak sama bakkanu ñaari doom yi, waxoo ma ko te kaay ma expliquer la leen.
Alhamdulilah rabbi alamin.
Taxawal, waa taxawal, bébé Binta, déglul. Ñun Sénégal lañ nekk te fii dara du fi umpe. Fii lépp loo foog ne nit ñi xamuñu ko, nit ñi xam nañ ko. Comprendre nga? Ndax nit ñi dañoo yor seen bët di dox, nit ñi dañuy xam rek toog ba ca. Yow, man ak yow waxuñu sax lu yàgg loo may mën a raconter fii kii que ce soit.
Xam naa ko.
Waaw.
Jeex na.
Non, man waxoo ma dara.
Seede naa sama bopp, jeex na. Copain wa moo ko siiwal ndax moo def tout fu mu toog ne kii laay génn ndax tiitaru.
Ah.
Léegi Bébé Binta.
Ma bëggoon a wax, wax naa ko. Man Maa ngi quitté live bi.
Waa xaaral Xaaral, bébé Binta, bébé Binta, est-ce que yaa ngi ñuy dégg?
Merci beaucoup.
Bébé Binta, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waa maa ngi dégg kay. Kii kan la?
Waaw.
Rox la.
Léegi xam nga. Non, xel Léegi Waaw, léegi bébé Binta, dafa am lu ma dégg ci sa ay wax, nga ne yow ak Fatou Ndiaye mos ngeen a jotee ba mu lay tëkku naan la dama lay noq.
Ah, kii la, Xelcom. Ah.
Loolu avant shooting bi la, loolu avant shooting bi la wala après shooting bi la loolu am?
Waaw, dëgg la. Non, loolu avant shooting bi la, mooy bi ñuy def publicité mbuur bi. Mooy bu mu xasee sama copain noonu ba pare ba ñuy xëccante ay wax, ma ne ko waroo xas sama copain ndax sama copain bii xamante woo leen wala yabante woo leen ba war koo xas lii nga koy xas, parce que kii tey da nga ko war a
Léegi nag balaa ngay wàcc xam naa ne
Xanaa borom ñaari tur yi la ko xasee, ndax yow nee nga loolu noonu garaaw na de.
jox cër. Non, xasew ko borom ñaari tur de. Non, xasew ko borom ñaari tur yi. Non, xasew ko loolu. Fatou Ndiaye yabuma yab boo xam ne ba mu war a wax loolu sama copain, ndax bis bu ko waxee sama copain, wallaahi azim.
Ah, ndax yow kat da nga ne dafa garaaw loo xam ne mënoo koo wax, loolu rek la.
Waaw, xam nga Rox, li tax ma laaj ko loolu mooy
Buñ ma yàqal, buñ ma yàqal, buñ ma yàqal, buñ ma yàqal, non.
Non, la yàqaluñ la de. Rox daf la posé question rek. Rox moo la posé question bi. Parce que Rox day tooñ moom, day tooñ rek.
Ah, man damay laaj.
Léegi xam nga bébé Binta, man li ma jaaxal foofu mooy man su dee damay, non, man su dee waa xaaral, xaaral, déglu nañ la ba pare. Léegi man su dee damay ànd ak yow, ñuy ànd même pas 4 mois, man ma amoon sama ay xarit yu ma doon àndal, kenn mosuma ci xool yëpp ma wala nga xeeb ma ba naan ma dama lay noq. Ñu commencé demanteeguñu fenn, séquñu dara lu dul mënuma sax ne xarit ngeen, parce que yéen, man li ma jàpp, yéen da ngeen di jaawale xarit ak collègue.
Waa léegi nday ami damaa bëggoon ñu may Mami Events mu wax, ndax mami tam yàgg na fi.
moo leen boole.
Léegi nañ may Mami Events.
Woon kii rëcc ma bébé Binta mi parce que
Léegi man maa ngi wàcc, man maa ngi wàcc live bi.
Waa merci beaucoup bébé Binta.
Man maa ngi wàcc live bi parce que dama war a départ.
Kontaan nañ bébé Binta, merci. Léegi nañ may Mami Events mu développé, après ñun ñu doog a ñëw, ndax mami yàggoon na fi. Mami, ñëwal, ndax moom tam ci la bokk. Waa.
Bon, li ma doon expliquer sànq rek. Bi problème bi amee, bi Binta wax na ko léegi, bi Fatou Ndiaye demee, dama ko xas ba mu ràpp. Ma ni ko Binta, mu ne ma naam. Ma ni ko bàyyi ko mu yéeg. Après lépp lu ko xam ne am na ci internet bi ngeen teg ko fa, mais du ma toog ma ni kat Binta daf ma def mag, man ma tax mu dugg ci liggéey bi, ma dugal ko ci ba pare ma koy seetaan, du ma ko def. Bi Fatou Ndiaye demee, dama ko woo, ma ni ko carrément Fatou, mu ne ma naam. Mu ne ma kooka la? Ma ni ko man la grande sœur bay Binta bi nga fekk ci kaw. Mu ne ma ah ok. Ma ni ko foo nekk? Mu ne ma maa ngi ci yànguur. Ma ni ko dama la soxla. Mu ne ma mënuma yéegaat foofu parce que dañ ma toroxal. Ma ni ko non, man maa ngi wàcc. Binta bi ma wàccee, ma xas ko ba mu ràpp, ma wàcc, mu topp ma.
Bi ma toppee, ma ni Fatou Ndiaye, mu ne ma naam, parce que xam naa ni que ay nit ñoo ngi fa bëri, xam naa kenn wax na ko Binta nee na bul fa dooy dugg. Ma ni ko Binta waxul doo dugg, man maa ne carrément yow doo dugg. Kon xam nga ni jël naa toor bi yëpp teg ko sama kaw. Ma ni ko man maa ne doo dugg, mu ne ma d'accord, dama nekkoon ci ay problème. Ma ni ko Fatou, waxal ci lan nga nekkoon. Mu ne ma sama boutique dama ñëw fekk ñu jël lépp. Comprendre nga? Ma ne damay def promo parce que dama war a dem voyager te sama bopp bi da doon metti, mais def naa effort. Ma ni ko d'accord. Ma ni ko Binta, waxoon loola metti. Biñ commencé di wax foofu si cité bi, ñëpp sëpp ci balcon bi. Après Fatou dem, ñoom ñaar ñu continuer seen wax, ñu yéeg. Mais avant loolu, Kiné Ndiaye moom teel na ñëw, elle était malade, du ma ko blâmer parce que moom bi muy ñëw dafa feebaroon, parce que ne dafa gisoon ay réglam. Mu ñëw indi lekkam teg, toog foofu waxtaan, ambiance et tout ça, dem ba heure make-up am jot. Te bu fa toogoon aussi defu fa dara parce que am na ñu doon make up. Mu dem ba heure make up am jot, mu ñëw toog make up, fekk commencé guñu. Ma jël ñoom Bébé Binta dugal leen ci néeg bi, di leen nattal seen yére yi. Si laa jeeg si yaay génn, gis Bébé Binta di draper et tout ça. Ma ni ko Binta, mu ne ma naa. Ma ni ko shooting dañ koy def, bu dul dara nga xalaat ma man li ma ci sonnee. Mu ne ma mami, kenn du sol sama yére, man mën naa ko sol. Ma ne ko Binta, shooting bii dañ koy def pour wax la ni ko xol bi moom du jàpp, xuloo na, xeex na, mais xoolal shooting yi avant moom muy vidéo la problème yi am te feeñul si kanamam.
Lépp a jeex sax nag. Yére yi jeex na.
Kiné Ndiaye moom en fait daf ma ne mami, du ma ko sol parce que Binta du ko dugal. Ma ne ko Kiné, mu ne ma naa. Ma ne ko bu dee benn fan la sax maa la ko magee, malgré li ma leen magee bëriwul, s'il te plaît, comme une grande sœur, ma ñaan la ko nga sol yére yi. Mu ne ma d'accord. Kiné Ndiaye sol yére yi, shooting ba pare. Elle est pas hypocrite, mënul wane ni que moom elle va bien alors que nekkul si jàmm. Mu ne ma mami, bàyyi ma dem. Ma ni ko d'accord, y a pas de souci. Kiné Ndiaye jël ay bagage am dem. Ma woo, ma fekk Binta ci néeg bi et tout ça, ñu defal ko man ak beneen copine am. Mu jug, ma ni ko jugal shooting sa yére mu jeex. Mu jug vidéo yéreem yépp ba ñu pare, ñu toog ci ëtt bi. Balaa may dem, ma woo Kiné Ndiaye, 7 heures du matin laa ko woo. Ma ni ko Kiné Ndiaye, mu ne ma naa. Ma ni ko yaa bébé Binta bi ngeen ne xamante xamuma te bébé Binta jëna ma loo xam ne jàppee naa ko rakk, moo ma tax ma toog fi ba heure bi. Te yow it danga maa jàppee sama ndax bi ma la woowee ne la bin Kiné Ndiaye dama bëgg nga defal ma publicité, danga ma ne mami, du ma la fayee ko, sama mag nga, heure boo ma soxlaa ma ñëw taxawal la. Ci laa la jàppee ba tey. Musuñu tase fenn, dafa mel ni comme ànduñu, dafa mel ni comme xamante ne duñu tase fenn, ànduñu fenn. Binta li tax ñuy fréquenté sax mooy li mu nekkoon ci shooting am bi moo tax. Kiné Ndiaye ne ma man aw ma benn
Waa Sénégal na buñ duggee live dañ leen di woo rek. Mamy Events, continue.
Waa Ro, dama la namoon maa fii.
Waa Mbaye.
Dama laa namoon di. Da nga bàyyi, da nga ma bàyyi te maa la jur, da nga gëj a nàmp nag wala da nga am feneen fooy nàmpe. Ah, jaaxal nga ma say affaire yow, dinaa ci jugaat de.
Barki yonent bi pourtant yow yaa ma bàyyi Mbaye.
Waaye yow Seytaane daa Iblis daa yëngalati biteel bi ku teggi.
Waaye yow Mbaye, da
Ma ni Iblis daa yëngalati biteel bi ku teggeeti Dakar, xale yi ku teggeeti. Xam nga Iblis day yëngal biteel bi.
Dëgg la de, Iblis day yëngal.
Yëngooti na. Ah, man dama waaro Zozo, ni nga amee façon am zo doome raam ji yow, ni nga amee façon taa yi patt bi nga maye doome xaraam jeeg mu baara mbay noonu ne daa musóoru cub bi ba daaneel am zo ngay doome raam. Waaye yow roo, lu xew? Kuy bébé Binta mi?
Bébé Binta.
Ah, mooy xale bu rafet bi.
Moom la.
Fatou Ndiaye mooy xale ñag bi tey fecc coupé décalé bi. Ah, Côte d'Ivoire luñ joteeg Ndakaaru.
Léegi
Kon maa ngi wàcc, maa ngi wàcc chéri, maa ngi nii Dubaï, maa ngi wàcc, après naa duggaat.
Da nga am écho, waaw, mu ngi noonu. Mamy Events, continue. Mbaye dafa am écho bu fort. Yàlla baax na, Mbaye neex na nag. Am nag dafa yaru, am bu ñëwee ci ay nit
Binta mu ngi toog, ma waxtaan ak moom ne ko Binta, mu ne ma naam. Ma ni ko du ma ne lan ni ko dama la jàppee rakk ba pare ñëw di la dugal ci loo xam ne ay problème la. Gis nga Kiné Ndiaye bi ngeen di ànd maag yow xamante wuñu, yàgg ngeen, te bu ma sañoon ngeen jubóo. Mu ne ma d'accord, amul benn problème. Ma woo Kiné Ndiaye 7 heures du matin laa ko woo, nelawagul. Ma woo ko, mu ne mami, sama boobu day metti, maa ngi nii di seetaan film. Ma ne ko waxtaan naa ak Binta, dama bëgg yéen ñaar ngeen jubóo, ngeen nekkaat benn. Mu ne ma d'accord, y a pas de souci. Ma passe leen ñoom ñaar ñu waxtaan, téléphone bi coupé. Ma ne Binta débloqué ko, Kiné Ndiaye débloqué ko.
Lii la. Tey sànq laa jóg bi ma yeewoo gis gel bi posté ma ne ma carrément di ci tudd sama tur. Man problème bi mu amee ba léegi musuma cee wax dara loo xam ne lu ñaaw la. Ñoom Kiné Ndiaye mën na ma ko seedeel. Bébé Binta bi mu duggee léegi lu dul lenn laa ko sant. Ma ne ko Binta, mu ne ma naa, ma ne ko yow yaa ma tax a toog heure bi ba heure bi parce que yow yaa ma ci dugal. Su ma iñaanoon du ma ko def parce que man damay ñëw yor sama place. Mënoon naa toog samay place assister samay tailleur, mais defuma ko, dama ñëw assister la parce que sama rakk la, yaa ma ko ji. Kiné Ndiaye aussi jour boobu li ma gis rek laay wax, du ma en fait ñëw na def na effort, man maa ko forcé mu def shooting. Malgré elle était malade, ñëw na make up na te tout le temps moo ngi doon temporiser affaire yi pour problème bañ a am. Gën beneen xale moom man xaw ma ko. Waroon nañ liggéey, liggéeyuñu. Bi ma ko woowee dama ne ko Fatou, mu ne ma naam, ma ne ko man maa ne boo ñëwee doo dugg, jël naa toor bi teg ko sama kaw, te bu ma ko ragaloon wala ma am dara lu may seet du ma ko def parce que maa ngi xalaat ëllëg sama intérêt, mais defuma ko, dama jël lépp teg ko sama kaw.
Dëgg la.
Mais moom elle avait pas le droit di dugg si snap bi di ci bind sama tur buy expliquer ne expliquer problème am taman mu bàyyi man aw ma benn problème ak moom.
Léegi moom dafa bind sa tur ci snap bi, léegi yow loo décidé?
Non, man lu may décider man ak moom la, mais juste dama ñëwoon pour éclaircir, pour nit ñi xam, parce que depuis sànq nit ñi dañ ma doon woo naan ma mami yow yaa fa nekkoon mag, waroon ngaa bañ affaire warul woon expliquer internet bi. Ñoom ñëpp ñoom war nañ ma seedeel ni que depuis lors maa ngi nekk di temporiser di wax. Yow Rox mën nga ma seedeel loolu démb dama la woo ne la Rox dugal leen waxtaan ak ñoom, woo Kiné Ndiaye waxtaan ak ñoom, mais après affaire xale la. Léegi nii Kiné Ndiaye dama ko woo ne ko foo nekk, mu ne ma mami ñibbisi naa. Ma woo beneen magu Bébé Binta koo xam ne ñoom ñaar seen mag la, dafa ma woo sànq di ma ko expliquer. Ma ne ko Kiné Ndiaye ñibbisi na, nañ leen jéem a xool ñoom ñaar nañ leen
yéegaat na.
Waa kay Kiné Ndiaye moo ngi nii, du ma bàyyi ma fen, te li ma ko seedeel bu dee moom dara du ci dëgg na ko wax. Li ma ko xamal laa ko waxal, te bi mu ñëwee dafa taxaw carrément pour shooting, ñëw fekk nit ñi di make up, bu ko neexee fu mu neex mën na dem. Mu dem ñëwaat na toog na make up na sol na yéreem, moom ba léegi da doon temporiser, wax dëgg fa neex Yàlla.
Dëgg la. Ki ne dangaa ñëwaat, ki ne dangaa am loo bëgg a siifaat. Ki ne siifal.
Mami eggali ba pare.
Yéen da ngeen a neex. Nde bébé Binta nee na dangaa ŋàbb palaatu ginaar gi.
Waa laaj ko ginaar boobu ko ko indi.
Ginaar ko ko indi. Yéen ndeysaan yéen da ngeen a bëggante, man xam naa da ngeen a bëggante, man bi ma duggee ci appel bi xam naa ne yéen ñaar da ngeen a bëggante, billaahi. Wóor na Yàlla. Nee na palaatu ginaar nga gàddu ne bisu bisu bonne nuit. Ki ne yow de xaw ma nag, kon yow nag kan moo la war a simmi? Yow yaa ngi mer di dem ŋàbbuwaale sa palaatu ginaar, loolu tam
kaala. Loo ŋàbb indi kay booy dem di nga ko ŋàbb yóbbu.
Yàlla na jàmm yàgg, juboo leen ngeen nekk benn, àdduna amut solo. Yaa ngi réer.
Ki ne na nga ji juboowal yaag sa copine.
Génnee ma bare
wóor na Yàlla yi.
Ah.
Ay détail rek la. Nee na ñu génne ko mu ree.
Ah ma ah yow nag ki ne nag réew nga nag, ki ne réew na. Ki ne kon dafa yëg ci live bi kon pour ree nii rek, après léegi su paree wàcc. Ah Yàlla baax na.
Juboo leen waaye àdduna amul solo, ay xale ngeen.
Daal xale yi
Bu kenn yàq seen diggante.
Wax nañ seeni dëgg.
Dëgg la.
Waaye li ñu wax naqariwul a dégg. Ndax Rox balaak à part. Mooy diggante Kiné Ndiaye ak bébé Binta.
Aha.
Neex na lu jiitu ay shooting ak ay yu kenn xamul te ay xarit lañu, te boo leen déggee ni ñuy waxee nga xam ne ay xarit lañu. Bébé Binta nag am pànk la, du yaafuus. Waaye nit ku dëggu la, li muy wax Yàlla la ci seet. Waaye Kiné Ndiaye mi it nit ku baax la, ndax xam na ne xaritam lay waxal. Ba bi mu déggee dégg bi mu yëgaatee dégg nga lim la wax wàccee ma marié. Li ñu war a xam nag ñoom ñaar Roxu ku tëw a màgg di sa magum bopp. Te dañoo nekk ci business nag, toll ci buntu yoo xamante ne ku ko Yàlla ubbil xoolal boo ciy dugg da ngay boole tàccu ak sar xolle ut sax mbooloo mu la mën a tàccule, parce que benn moment la dafa gaaw a jeex. En matière de business nag y a pas de sentiment. Kon bu leen ko jàppee affaire xale, soo leen demee ba nga xamante ne fi mu ne yegg ngeen ci liggéey, te Mamy Events mi nit ku baax la, ndax waxu nit ku baax rek la fi wax. Ubbil na rakkam buntu yi, invité leen ngeen ñëw, mu bañ lu ñaaw ba tax mu doon daw lu ñaaw.
Mamy Events moo jàpp ci li ci moo jàpp ci loxo Binta ne ko dama bëgg nga def shooting ci màggal gi. Yóbbu ko fa ñuy jaayee tissu, boole kook ay téyeru boppam.
Mu ñaw, Yàlla def ci sutura, mu def shooting bi. Ba mu ko defee ci ëllëg sa la lépp jeex. Waaw, xam nga tam bu soxoroon tam du deex. Yow xanaa xamoo xale yi, barke yonent bi, ñu ngi jàppalante.
Léegi nag gis nga Rox, li tax wax ji li tax wax ji egsi fii.
ñu ngi jàppalante seen biir
Ñoomu neen mënoon nañ di rënd seenub rënd, di togg seenub togg, muy saf lool di neex, kenn du ci amu yoon. Waaye xam nga lan moo tax tey sénégalais yi ñu bëri am ci yoon tey ba nga live live boo xamante ne yaakaar naa su fekkee nit mos na koo live ci TikTok bi gëj naa am, wala ku ne benn tey lañ naan ñaar live fu 25K bëriwul lu mu fi am. Xam nga lan moo ko waral? Nit ki booy wax da ngay wax te Yàlla tax. Te nag ñu bay moytu nag ay papa naak ay mama naa. Fatou Ndiaye moomu noonu jóge koo Touba ñëw Ndakaaru, li ko ay mbokkam war a conseiller mooy mu génn ci bassesse yi muy commencé di ci dugg, mooy mu génn ci détail yi mu commencé di ci dugg. Yàgg na ci nag, mais bu njëkk ba ba mu ca nekkee da caa nekkoon ak boppam, moo tax nit ñi amuñu ci woon soxla. Mais comme fi mu ne da cee bëgg a dem ak nit ñi, na tànn ci garab yi muy yéeg. Mënoo ñëw barki démb bu fekk nit ñi juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, màggee fi, xam pax yëpp nag, yii ñu sulli ko, yii ñu sulliwaat ko, yii ñu sul ko, toog ci nag ne déjj déjjéeral ne am nañ lu ñuy ragal rusa wax, waaye amuñu lu ñuy ragal wax. Nga ne danga fii ñëw, koo romb ñappaaxu ko, koo romb téye ko, bawoo kenn gajj goo romb rocc. Te yow wax dëgg Yàlla, sénégalais yi am nañ ci yow lu ñu la doon xoolee, mooy ba nga leen xoolee ne leen man bëgguma leen, man indi woo leen ma fi, ñag yee ma fi indi. Sénégalais yëpp dañoo mandu ci say mbir. Ba ngay jotee say morom mi nag mënoon nga koo yemale say morom comme ni nga ko waxee. Waaye xam nga lan moo la sonal tey ba yow li nga doon bëgg sax amoo ko? Tax gis nga ñi fi wax ni ñëpp xam nañ ne yow Fatou Ndiaye, yow mi dëkk Touba, yow arriviste bi, yow yaay saytaane bi, ndax yow yaa fekk ay nit ñuy ànd ay at, kenn xamalu leen dara, kenn waxalu leen dara, kenn déggu leen ci dara, lu ku nekk di jaar foo jaar pour mën a soutenir sa bopp. Nga ñëw dugg ci seen diggante, xaritoog ñoom ñaar ñëpp, te yemoo teeyoo réglé woo di déggu ñii ñii nga naan leen dama leen di
Ndey Ami, xaaral ma tontu ñii, xaaral ma tontu ñii naan Fatou à parole. Fatou du yéeg sama live ci àdduna. Non, non, toogal Ndey Ami, xaaral, commentaire rek laay tontu. Xam nga lu tax? Xoolal, xam nga la moo tax du yéeg sama live? Ndax dafa rëy, te moom dafa jàpp ne ñëpp ay noonam lañ. Ba pare dafa jàpp ne dafa rëy. Xale yi ñoom ñoo ko gën a oyof téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Gis nga xale yi, ba ma duggee ci seen appel bi di wax, respect bi ñu ma jox, kenn ma Tarox, il faut que ma expliquer la, déglu ma. Mais moom du ko def ndax xam nga lu tax? Dafa rëy, foog na ne moom instant bi mooy loolu, te man soxlaw ma man mu yéeg fi. Comprendre nga? Mu yéeg feeg mu ñàkk feeg yéeg, am na panelam, na dem tàllaay fam wax fa lam fay wax. Fii da ngay ëmbal nit ñi ànd ak yow, mais boo diisee da ngay diig. Àdduna du dara. Te xale la, ñii fi dugg ay xale lañ, ay moroomam lañ, mais du ko def ndax xam nga lu tax? Dafa jàpp ne nit ñi dañ koo iñaane, nit ñi dañ koy dénigrer. Maanaam esprit bu positif la yor. Moo tax ñun nañ live suñu live rek, bu ñu paree après ñu daal di couper, ñu nekk si leneen.
Voilà Rox, ma daaneel jox keneen. Xam nga yéen xale yi, lu ma leen di conseillé, yow Kiné Ndiaye ak bébé Binta, yéen li xewi woon, liñ doon def ñun ak man ak Rox sa sunu jamono yi, te man maam ak Rox, ay xeex, ay gajjante, ay mattante, yooyu affaire arriviste la. Génn leen toppatoo seen soxla comme ni ko am di waxee, toppatoo seen bopp, toppatoo seen liggéey.
Ana am dafa wàcc.
Am tëb na. Ngeen toppatoo seen soxla, noonu la ko am di waxee, toppatoo seen liggéey, toppatoo seen bopp. Ay xeex, ay teesante, ay daggasante, ay yaamane mane la, loolu jamono da koo romb. Bu leen fi kenn delloo si. Dakar amatul sax suuf, fépp la ñu tali. Dakar fi mu ne boo fi bëggoon a xeex ba daaneel fi nit di ko sëlam suuf, doo gis suuf. Foofu laa yem.
Dëgg la.
Mën naa wax tuuti?
Waa, ñëwal. Xaaral, topp kaa avocat yàgg na fi de. Ak le juge.
D'accord, ma
Xaaral ñu siif. Avocat da ngay siif.
Mon ami, mon frère, sama xarit bi.
Avocat da ngay siif.
Non, na wax, na wax.
Na wax, ok, topp ñëwal.
Non, ndey ami amul, man ndey ami dama ko bëgg, mais xam la laa bëgg a wax tuuti, Rox, mooy.
Waaw.
Booy yi nañ bàyyi façon xuloo yi ndaw yi baaxul. Te xale bee ne xam ne ci ñag yi la jóge, na bàyyi yi muy def. Lii day dem ba indi seen jukkoy ñag yooyu ñuy def di posanante yu ñàkk fay yooyu, yu façon yu ñàkk fay rek moo koy indi. Moom bu amee ay problème am na ko dem régler ko ca àll ba, tipi am fayda bañit ànd ak booy bi, parce que booy bi bu ñëwee ba ñëwee bëreet dani moom du sénégalais, bëggul sénégalais yi, amul ci xarit, amul ci nawle. Kon bu demee ba benn instant mu bëgg a duggante nag ñoom, ñoom dañoo waroon a bañ. Fii la taxaw ci laay fam wax façon wax boo xam ne nii ñi sénégalais yëpp xam nañ ko. Comme moom nawlawul sénégalais yi.
Moom problème
comme jàpp ne ñag la, ñag la wala xamu lu mu doon, xamu fu mu jóge, buy ànd ne dem ànd ak ñag yi. Nit yaa amal sa bopp fulla quoi.
Buñ ànd ak moom, buñ fréquenté ak moom. Comme moom ñag la, ñag la def boppam. Mais na déménagé wu dem Côte d'Ivoire, mu dem dëkk fa, wala mu dem Cameroun dem jënd fa kër toog, wala mu dem jëkk wut jëkkëru ñag. Moom far Wuru sax am faru sénégalais.
Non, non.
Ba ci nekk di xuloo naan ay sama far kii rek moo ko xam. Yow ñag nga def sa bopp. Demal nga wuti jëkkëru ñag.
Man de du ma fi fen. Man de li ma wax dëgg la. Kon war ngeen a xam ne kon sama live bi kon am na doole, ndax mu ngi yolleeku waat di laaj ne man fan laa xamee secret yi. Yéen da ngeen a neex. Magum jëmm mu toog nee nga meer laa, meer di nga ko fekk ngay ruux taatam. Rox na ma jamais, Aya Robel na ma jamais, waaye Rox tam na ma jamais.
Rox nag ba mu ko xamee yàgg na de, du tey de. Rox xam na ko bu yàgg nag.
Tontu booy bi nii, bu ko tontu booy, boo ko tontu da nga koy may lu mu bëgg. Moom du sénégalais.
Rox xam na ko bu yàgg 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 yàgg, du tey.
wala di ko tontu ci dara. Nañ ko bàyyi ak ñag yi. Man jàkkooroon naa sa balaa heure bi ñag yi biiral nañ ko bu yàgg. Xamul tax ba heure bi biiragut.
Non, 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 topp kaa déedéet, non, non, am na yoo xamante ne duma ko bëgg di wax fii sama live ndax man jigéen laa.
bul wax loolu, non, non.
Waa dëgg la.
Comprendre nga?
Maa ngi jégalu.
Non, non, dañuy wax rek, non, non.
Non, waa dëgg la, dëgg la, damaa juum, dëgg la. Non, man booy bi damaa neexul, vraiment neexuma. Ma Yàlla rek, dama diggante Yàlla laay wax, man neexuma. Parce que nit, maanaam nit, man nit bu fekkee da ngaa bañ sa bopp rek du ma la bëgg. Nit da ngay bëgg sa bopp, parce que boo taxawee yow ngay sénégalais, juddoo biir Sénégal, nga taxaw mën a génn ni moom du sénégalais, moo booy bi nekk Amérique ñoo yam. Man boobu sa gimiñ, boo génnee sa gimiñ rek, fi nga sosoo nga ni man bëggatuma ñooñu, man du ma la considérer comme waa réew moomu quoi. Dama lay dagg sànni. Moo tax booy dañoo war a am fulla, bañ a ànd ak booy bi, duñ ko fréquenté. Dañ fréquenté ñeneen ba mu des moom. Moom ñag la bopp def boppam, na dem ànd ak ñag yi, wax bi jeex. Maa ngi jégul na rox ci moo bi ma wax fii, damaa juum.
Non, non, amul problème topp, merci beaucoup.
Damaa juum, man sama làmmiñ dafa gaaw.
Dëgg la, non, garaawul, fii sax am na droit ànd ak ku ko neex, mais ci côté humble bi rek moom problème communication la am, mënta wax. Moom bu waxee dégg nga bébé Binta nee na xar faram la xas. Kon xam nga noonu mu mel, kon naturel la. Def na ko Bovan, nee na Bovan avec ta grosse tête là, jour boobu damaa mel ni kuñ doon ñoppati, ñëpp rus. Ne ko avec ta grosse tête là, tu as quatre têtes. Nee na Bovan tu as ici tête, tu as ici tête, te ba pare ni mu ko décortiquer forme bopp bi noonu la mel. Kooku ndeysaan bët yi ne salaw, mu jigi bët yi xonk coy. Comprendre nga? Defaat na ko tam malien ba tam Moussa. Nee na Moussa, toi là tu es comme féminin, tu es inféminé. Am na nu mu ko wax. Kooku na yegg, foog naa kooku jour boobu la gëjee laay foog man ca laa gëj a gisee Moussa ba nii ba sànq. Yaa ngi dégg? Mu ngi noonu. MMK tam xas na ko, nee na ko sa bopp bi bopp doo daan. Nee na ko bopp doo daan nga yor. MMK tiit ba xullee ko di wax ay français. Mu ngi noonu, moom ay gros mots rek lay wax. Problème mu parler la am. Mu ngi noonu. Léegi monsieur le juge, da ngay ñëw, le juge.
Waaw, Rox.
Maa ngi lay nuyu.
Rox, Rox, sa kaa bi daas na, nuyu naa la, wuy kaa bi daas na trop.
waa
Naka mu, lépp jàmm de, ah?
Waaw, lépp jàmm. Sumbara.
Kaa bi daas na, maa ngi
ma jël laay tey de kii ñëw na yow, étudiant bu mag bi nga kas la xaw ma.
Moom la kay.
Tey live bi ala daw me na waa nga kas.
Ça va, naka mu Rox, si loo de?
Ma kontaan naa ci yow de, fierté nga de, maa ngi gis ni ngay def de.
Merci beaucoup, c'est très gentil.
Ngay jàppale étudiants yi yëpp yëpp, lépp gis naa ko.
Merci beaucoup, c'est très gentil, c'est très gentil. Bon, après man c'est la première fois may dugg ci genre live yi sax, jéem naa laajte pour ñu jox ma sa numéro, xam naa après dinaa ko jël.
Ah waa, dinaa la ko jox après.
Incha Allah. Bon, dama gis live bi rek, ma ni bon, dinaa ñëw wax ci tuuti.
Waaw, waxal.
Parce que tey Fatou, c'est comme une sœur pour man.
Ndeysaan.
Voilà, comme rakk la ci man, te mu nekk aussi rakk boo xam ne ku ma déggal la aussi. Je pense que léegi nii bi ma gisee live bi directement dama laajte numéro Mami Evans. Jëm ko woo, jotuma ko, ma jéem a wax moom sax laa wax ne ko lijjantil ma numéro Rox, nga jox ma ko, ma jéem a dégganteeg moom. Donc li may wax rek mooy gis nga àdduna, suñu borom yamalewul ñëpp. Ñëpp yamuñ te ñëpp amuñ les mêmes mentalités. Et tey yow la grandeur bi nga am, nga mën a gis loo xam ni gis nga ni lii war naa si mën a defar dara. Nga ni xaaral ma jël sama téléphone wala kenn woo la, nga ni xaaral ma dugal si jëm si waslu ak wax xale yi lu rafet, ne leen nag ah jëm leen a ànd parce que ñëpp ay xale ngeen. Loolu day nekk loo xam ne ma dama koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Voilà, léegi nag Sénégal moom moo nekk dëkk boo xam ne nag dafa naqaree dundee. Sénégal dafa naqaree dundee te Sénégal dafa naqaree waxee. Waaye nag bu fekkee ñun dañoo nekk ay mag, ñu nangu ne ay mag la, ñu ànd ak ay xale di leen yilif, di leen encadré. Bu fekkee ñun dañoo nekk ay mag ñu.
Ñun ñooy xam ni ñu leen di tegee si yoon, te aussi di nangu di leen di recadrer. Te aussi Yàlla def nag ñu nekk ay xale yoo xam ne naqari yu ñoo waxal, te ku ci juum boo ko nee dangaa juum, mun la d'accord naa ni damaa juum. Donc tey gars yi ñoom ñëpp dañoo wax. Man tey bébé Binta xaw ma ko, kii keneen ki xaw ma ko, mais ñoom ñëpp bu ñu waxee da ngay gis ne malentendu kese moom moo am.
Dëgg la.
Mais wax dëgg neex Yàlla, tey Fatou amul benn projet boo xam ne daf koy def te jaarul ci man. Te bu ma la waxee ni Fatou musuma kaa teg bët, musuñoo gisante, à part bi mu ñëwee du mu tudd si Zénith bi, ba bi muy ñëw si Zénith bi fi la ñuy doog a gisee.
Maa ngi lay ñaan après nga may ma wax, dégg nga, bu kii paree rek.
Donc tey Fatou maa ngi koy doog a gis si Zénith bi. Mais tey bu ñu defee genre yi nii, dafay jaxase te dafay indiwaat yeneen problème, ku nekk wax sa moroom li nga ko xamaloon, te loolu pour man sax du am benn importance. Dafa am ñoo xam ne nag, Rox, dama lay wax benn affaire. Parfois dañuy bëgg nekk à la place d'une personne, mais duñ ko mën parce que suñu borom aussi mayu leen ko. Mais genre yi bu amee, buñ leen joxee porte boobu, dañuy def acharnement, ku nekk ñëw Fatou lii, Kiné lii, Umu lii, Demba lii, Paate lii, alors que loolu sax amaana war na mën a génn, war na mën a nekk ci suñu biir, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, te au final ñun ñëpp ñaanalante wuñ lu dul jàmm ci suñu biir.
Dëgg la.
Donc malentendu fenn rek la amee. Fatou bi muy jógee Cameroun ba bi muy jógee Cameroun, Maroc moom ñu ngi déggante, ñaari escale la def. Tey projet Fat Bo Fashion bi, ñëpp xam nañ ni man bokk naa si ñi koy piloté. Bi mu ñëwee dafa ñëw fekk ay affaires yu bëri yoo xam ne ay dégâts la woon mu nekkoon ci. Su ngeen xoolee sax Fat Bo Fashion, ñu ngi nekk di def genre déstockage nii nii pour libérer produit yëpp yi nga xam ne mu ngi nekkoon ci magasin ba. Donc bi bu ñëwee loolu kase la woon. Peut-être nag mën na am, peut-être ni mu ko expliquer moom moo demeewul noonu, mais à la base bi muy wax kii ni bébé Binta ne ko est-ce que dina mën a tee ñëw si shooting back affaire yooyu noonu, parce que lim nekkoon di lijjanti arrangement, peut-être arrangement la ko mën a waxee wala français am demeewul noonu, mais problème lañ doon lijjanti au niveau de la boutique et que man j'étais en contact ak ñoom. Donc bi mu demee ba si yàgg, moom ci boppam elle s'est dit peut-être bon, xaaral, comme que war naa mën a pare, même lu mu guddi guddi ma dem def acte de présence, mu xam ni kat xeebalu ma ko liiwam et que man war naa mën a dem taxawu ko aussi gannaaw bi ma réglé samay problème ba pare. Te dafa am aussi leneen loo xam ni bon, peut-être du lépp sax lañ mën a wax ci réseaux sociaux yi, mais Fatou bi muy ñëw effectivement dafa amoon beaucoup de choses yoo xam ne dañoo nekkoon di ko lijjanti et que man j'étais en contact ak ñoom. Donc ay malentendu la. Donc ku nekk mën na am position boo ko gisee, ku nekk mën na am nu mu ko seetloo, mais bu boobaa daal ñun dañuy xool li nga xam ne moom moo ci gën a rafet, ñu juboole leen, parce que ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Képp ku ci dem feneen représenté ji Sénégal, suñu fierté lay doon ci ñun. Bébé Binta, ñu gis lu muy def ci réseaux sociaux yi, ñu koy rafetlu. Xale bu ndaw la, lu nekk dégg na ko ci réseaux sociaux yi te teewul dafa jàpp bàyyiwul. Ci ne si dañ doon toog di taal suñuy tere di leen.